Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom tabaaraka wa taala, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi amaan mbégte baax di dellusiwaat ci jotaay yi nga xam ne baaxoo nañ ko amal àjjuma ju nekk ngir di fàttalante lu aju suñu mbiri diine. Mel ni jotaay yi jàll ñu ngi woon ci tomb bu yaatu, muy tomb bu laab, ñu nekk ci cat li. Ñu tolloon ci li ñuy wax tiim, ndax niñ koy waxee saa su nekk rek day lu mënta ñàkk ci jullit bi mu xam ko, mu nekk ak fàttali ci ki ko xamoon, nekk ak bind bu yees ci ki nga xamee ne mën naa am xamu ko woon. Moom nag tiim buñ ko waxee du jël loxo rek teg ci suuf rek daal di raayoo, waaye daa am nuñ koy defee, am na ay sabab yu tax nit ki mën a tiim. Ni ko noonu daa am ay farata, ay ponk, am na aw melokaan it wuñ jàngale woo xam ne mooy melokaan woo ca gën ngir defe ko. Mel ni ñi ngi taxawoon kon suñu jotaay bi jàll ci sabab yi. Kon tey dañuy ñëw ci li nga xamee ne mooy farata yi nga xamee ne moom la am wala ponk yi ak melokaan yi nga xamee ne noonu les ko war a defee. Ku nekk xam na ne jaamu Yàlla gu man di doon mu ngi tënku ci yéene, ci yéene les ko tënk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiis Seydina Omar ba dafa waxoon ne innamal a'maalu binniyaati, maanaam jëf yëpp daal, yëpp ak jëf ju mën doon rek ñu ngi ko tënk ci yéene ji. Loola tax sax ci yeneen xadis day wax ne képp koo xam ne yéene woon na aw yiw, su ko defee ñu bindal ko ci 10 tuyaaba, bu ko defut it ñu bindal ko ci aw yiw. Waaye ku yéene woon ab safaan, su ko defee ñu bindal ko benn ñaawteef, bu ko defee ñu bindal ko benn yiw. Kon yéene daa am solo lool ci jëf yi, rawat na nag ci jaamu Yàlla yi. Kon farata bi njëkk ci tiim mooy yéene. Ñaareel ba, yéene nag ni su koy defee mooy fas ci sa xol ne danga fas yéene ngaa def loo xamee ne ak laab doon la ko tere, maanaam daganal loo xamee ne dëgganutoon ci yow, waaye doo yéene yëkkati am toj, ndax laabug suuf mënta yëkkati am toj, waaye dalay daganal loo xamee ne dëgganutoon ci yow. Loolu dafa mat a bàyyi xel bu baax. Dalay daganal loo xam ne dëgganutoon ci yow, waaye yëkkatiwut toj ma ci yow. Ndax bu fekkee tiim nga ba pare, li feeg ndox ngi am, saa soo amee ndox rek dangaa war a jàpp wala nga war a sang, bu fekkee sang wala war, wala bu fekkee jàpp moo la war. Waaye maa daama ndox ngi ñàkk nag moom, saa su waxtoo jotee rek mën ngaa daal di tiim. Li amaat solo it mooy benn tiim bu julli gu nekk genn tiim boppam la su koy defal. Julli gu nekk ci ngirum Imaam Malik tiimu boppam la su koy defal, donte lenn ci yeneen ngir yi am na ñuy wax ne benn tiim bi mën nga cee def farata bu mën doon nit nga xam ne day tax taxawaayu njàpp, waaye li gën a wér te gën a lëng mooy benn farata bu nekk tiimu boppam ko defal. Tey tiim boobu noonu doo ci mën a jiital yeneen i jaamu Yàlla yu mën di doon, lu dul ne nag ay naafila yoo xam ne dafa sës rëkk ci julli gi. Loolu lenn ci waram xam-xam yi wax nañu. Ginnaaw ba nag loolu neexaat ci ay naafila mën nga caa def. Tey tiim ba day jokkaloo ak julli ga, te bala nga ko def da ngay bàyyi ba waxtu wi dugg si. Masalan tisbaar jot na, julli gi war na la, foofu moom mën ngaa tiim, waaye boo tiimee it fasaasa da ngay daal di julli. Kasat tisaaluhu bi man mashru'i. Ñaareelu farata ba mooy dóor bi ngay dóor sa loxo ci suuf. Foofu it li ñu fi war a leeral mooy barab yi nga xamee ne mënees na caa tiime, maanaam jumtukaay yi ñu mën a tiime, bi ci jiitu mooy suuf, suuf soo xamee ne su laab lay doon, suuf su laab. Ni ko noonu loo xamee ne xeetoo na ak suuf, maanaam ci suuf la bàyyikoo te jëfi doomu aadama dugg ci, lu mel ni doj, doj yi nga xamee ne ci suuf si lay bàyyikoo wala yu ni mel. Moo xam suuf sos noonu day si suuf yi ñu xam nii, wala day nekk suuf si suuf su beeñ nga xam day faral di tal lool wala yu di. Waaye lu dul loola mënoo caa tiime, lu mel ni am miir bu ñu karo wala bu ñu peinture wala ak basang wala ak sijaada jullikaay. Loolu mënoo ñëw rek waxtu julli jot nga nekk ci jàkka ji rek nga daal di jël say loxo rek teg ci sijaada gi daal di raayoo, déedéet. Suuf ngay mën a tiime wala nga yor lu xeetoo ak suuf, aw doj wala yu ni mel. Fatayammamu sa'idan tayyiban la Alquran wax. Ab pàkk boo xam ne la pàkk boobu bi ñu ko borom xam-xam bi ñu ko wax dañ ne mooy suuf ak lu xeetoo suuf te jeexiitu doomu aadama dugg ci, ndax mën naa xeetoo ci suuf, bàyyi ko ci suuf ba pare jëfi doomu aadama duggaat ci, su boobaa kon du mën a tiim. Allahuma nag lu dul ne nit ki daa nekk, daa tawat, nekk ci am néeg, ni ko sëriñ bi waxee ci Jawharu Nafis, te amut ku ko indil suuf wala ku ko jox lu mu tiimee, te moom mënut a jug dem wuti ko, te waxtu julli wi jot na te daa war a julli, su boobaa may nañ ko mu daal di raayoo ci miir bi nga xamee ne miir lu mel ne miiru ban la ak suuf ak yu mel noonu, Mu raayoo ja daal di tiim. Falaka ruxsatu tawaabi ca jamono jooju noonu, ci jamonoy lor. Kon dóorum ñaareel bi ci barab bu laab mooy dóor bu njëkk bi boog laa bëgg a wax ci barab bu laab mooy ñaareelu farata bi. Ñetteel bi mooy nga raay sa kanam ak say loxo ba ci tàmbalee say tikku jara ba ci say te ba ci say conco. Loolu farata la ak ni ko noonu raay sa kanam, ndax boo njëkkee dóor sa loxo suuf da ngay raay sa loxo, masaa sa kanam, masaa say loxo. Masaa ngay masaa say loxo sa kanam nag, loolu farata la. Bépp boo dee jamono ji nga xamee ne yaa ngi tiim lu mel ni ab jaaro nga takk ko, danga ko war a nocc, ndax bu fekkee nocci woo ko, barab bi jaaro bi nekk mën nga ko bañ a masaawaale te su boobaa dafay des. Dangaa war a nocc jaaro bi, lu dul nag mu nekk jaaro bu yëmbax lool ba nga xamee ne bu la neexee nga aj ko nii masaa foofu wàccewaat ko. Ni ko noonu ab montor wala ab lam ak yu ni mel, yooyu yëpp danga ko war a nocc ba mu dañ say loxo. Kon ñaar yooyu farata la, masa sa kanam ak masa say loxo ba ca conce. Famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum ilal marafiqi. Ñeenteel ba wala juróomeel ba mooy méngale, mooy loo def rek nga daal di def la ca topp, loo def nga daal di def la ca topp, mu bañ a am benn yeexale. Ñu bàyyi xel ne daa am ñaari farata yoo xam ne léeg-léeg dañ koy tudd ci xeeti jaamu Yàlla yi, lu mel ni toftale ak méngale, te bokkuñu. Toftale ak méngale. Toftale bu ñu ko waxee mooy loxo moo jiitu kanam, kanam moo jiitu bopp, bopp moo jiitu tànk. Mooy noonu nga koy defee. Da ngay raxas loxo bu fekkee jàpp la wala bu dee tiim la, nga masaa kanam doog di masaa loxo. Loolu mooy toftale. Méngale nag mooy boo ko defee mu bañ a am ak yeex ci diggante bi, maanaam da nga koy def sësale ko fa saasa mu bañ a am genn yeex. Boo demee ci Ibnu Azir mi ngi doon wax ne la su fekkee nit ki day jàpp te nekk bërëb boo xamee ne dafa yamoo, maanaam tëngut lool, seddu lool, foofu yéexale ga fay am mën naa bañ a jeexital ci jàpp mi. Waaye bu fekkee da ngaa nekk fu mën na cee bañ a jeexital ci kaw, mën na koo bañ a yàq, lu dul ne borom da cee sàggan nag, da ko def yéex ak yooxu goo xam ne cër yi mën naa, bu fekkoon tooyoon na, mën naa daal di fendi wala yu mel, su boobaa njàpp ma day daal di yàqu. Waaye nag bu fekkee daa nekk bërëb bu tàng lool, nga xam ne ñaare day gaaw a tooy, wala mu nekk bërëb bu wow lool, foofu daa war a bàyyi xel ci bërëb bi nga xamee ne moom fi la nekkee. Kon yooyu mooy yi nga xamee ne mooy farata yi diggante farata yi jëm ci tiim, mooy yéene, dóor bu njëkk, masa kanam ak masa ak loxo ak méngale ak toftale. Loolu mooy farata yi nga xamee ne moom la tiim amee. Mu amit ay sunna dañuy sopp wala daa bokk sunna yi, mooy nit ki di soccu, ni ko noonu di wax bismillah, ni ko noonu it bu fekkee daa fëgg teg ay loxoom ci suuf laataa mu koy masaa, bu mu xool ko fëgg ay loxoom ngir luy lora mën na caa taq wala yu ni mel, wala suuf su bëri mën na caa taq doog di masaa. Loolu ci ngëneel yi la bokk, ndax dara mën na caa aju loo xamee ne da koy lor. Bi ci des nag mooy naka lees kay naka lañ koy defee. Mooy doomu aadama ginnaaw bu wutee jumtukaay bi nga xamee ne moom la war a tiimee, muy suuf wala lu xeetoog suuf, la gën mooy mu teg ko bërëb boo xam ne dana mën a jàkkaarloog penku, donte du ci ab sart. Jël yaari loxoom teg ko ci kaw li muy tiime, moo xam suuf la wala ab doj, aw doj. Bu ko defee daal di masaa xar kanamam ba mu daj, ñu tàmbalee ci saxukaayu karaw bi nga xam ne foofu la karaw baaxoo sax ba ci ron daaju sikkim bi, tàmbalee ci ker nopp ndijoor bi ba ci nopp càmmoñ bi. Loolu lépp mu fexe ba ab loxoom laa raay ko ba mu mat sëkk, ba mu yëg ko. Bu paree am na dóorum ñaareel. Dóorum ñaareel boobu lenn ci ngir yi dañ ne farata la, waaye ci ngir Imam Malik sunna la, ndax dóor bu njëkk bi rek mën nga cee masaa loxo yëpp. Nga daal di ñëw ci loxo yi, tàmbalee ko ci ginnaaw gi, bitti loxo bi ngay tàmbalee teg ci sa loxo càmmooñ, ànd ak moom muy wër. Te buy ñëw da ngay jéngal, da ngay lunkal say baaraam, ndax baaraam bu fekkee lunk tàllalu nii ba jàll wër dugaat nii, diggante fii mën naa bañ a masaaw. Kon faaw da ngay teg sa loxo nii di ànd ak moom lunkal say baaraam. Boo xasee ba egsi ci tikku jara yëpp, da ngay lunk ak moom mel ni lu ko ngëpp. Boo ñëwee ba ci ndijoor ba ci concali, day ànd ak moom wëlbatiku ñëw ba ci tenqal ndeyjoor li. Tenqal ndeyjoor li fii tenqal càmmoñ bi jaaru ci loxom ndeyjoor bi mooy wëlbatiku jaar fa, def ni nga xamee ne noonu la loxom càmmoñ bi defoon ba mu mat. Loolu mooy melokaan wi nga xamee ne moom lañ ci jàngale te mooy wi ci gën. Lu ko mooy rek mën nga cee def loo xamee ne mën ngaa masaa masaa noo xamee ne dana am cër yoo xamee ne wala dana am diggante yoo xamee ne doo ko masaawaale, su boobaa mën naa jeexital ca tiim ga. Mu am yu ko yàq. Lépp loo xamee ne day yàq njàpp, lépp lu yàq njàpp day yàq tiim.
Waaw, lépp loo xamee ne day yàq njàpp rek day daal di day yàq tiim. Ni ko noonu it dana yàq tiim nga tiimoon ba pare te waxtu wi jeexagul nga daal di amam ndox, fekk ba ngay tiim sabab bi ne moo nekkoon ñàkk am ndox, sabab bi moo nekkoon ñàkk am ndox. Ndax it mën ngaa amam ndox ci diggante bi te tiim bi du yàqu, lu mel ni dangaa tawat ba mënoo laal ndox wala yu mel noonu. Su boobaa boo amee ndox loolu jeexutalu ci dara. Ni mi ngi mel ni nga amoon ndox sax laataa waxtu wi jot, bu waxtu wi jotee nga daal di tiim ndax am na sabab bu ko waral. Waaye bu fekkee ne dangaa ñàkkoon am ndox aslan amoo ko woon, nga def sabab yi nga war a def yëpp wuti ko ba amoo ko, nga daal di tiim julli, bu waxtu wi jeexagul da ngay daal di tiim googu noonu day daal di yàqu, da nga ciy daal di tiimaat wala da nga ciy daal di jàpp. Bu fekkee nag jamono ji nga nekkee di julli ci nga amee am ndox, jamono ji nga nekkee di am di julli ci nga amee am ndox, su boobaa doo dagg julli ga, dañ lay wax wormaalal julli nga eggale ko ba mat. Su boobaa boo paree nag daal di te waxtu wa jeexagul nga daal di laab, daal di julliwaat. Loolu la borom fiq téere fiq yi daan lu mel noonu lañ daan caxe naan koo xamee ne daa nekk ci ak julli am mbaamam nga wax julli ga yàqu. Mooy koo xamee ne daa yor doon dukk ci àll def ay jumtukaayam ak am ndoxam lépp ci daabaam, bi muy dem ba ci yoonu daaba gi réer ko, waxtu julli yu jot te gisul daaba gi, amul lu mën a def lu dul daal di tiim. Mu daal di tiim, bi mu tiim ba ci digg bi dégg mbaam mi nga wax, su boobaa julli ga day daal di yàqu, ndax mbaam ma moo ànd ak ndox ma wala daabaam nga moo ànd ak ndox ma. Su paree day daal di ñëw daal di tiimaat, daal di baamaat. Incha allah ñu taxawlu foofu bu suñu jotaay yi di ñëw, incha allah ñu gën cee indi ay leeral baax baax. Ñu ñaan suñu borom lépp lu ñu fi wax mu nangul ñu ko te defal ñu ko ak yiw te jéggal ñu suñu rëcc rëcc ak suñu ñaaw def. Haza wa sala ala nabina Muhammad wa sallam. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.